ألا إنني أثني على خير منعم ولا أشتكي للخلق من فقد أنعم ألا إنني أثني.
Xulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbin muslihu. Jërëjëfati Sëriñ Tuuba, jërëjëfati Sëriñ Tuuba, jaaraama Cheikh Ibra Fall. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ak yéen ci li nga xamante ni moo di xikma. Xikma nag bu ñu ko waxee moo di loo xamante ni ay waxi sëriñ bi la, di ak njàngaleem. Indi nañ bunt yu bari. Tey nag dañoo bëgg a indi sëriñ bi, diggante sëriñ bi, waxi sëriñ bi ci ku bëgg a gudd fan. Sëriñ Tuuba nee na ku bëgg a gudd fan, loo am da nga koy bokk ak waa àdduna, loo am da nga koy bokk ak nit ñi. Tey foo toll ngay ñaanal ñi nekk barsàq. Sëriñ Tuuba nee na ku bëgg gudd fan, loo da ngay maytu di tooñ sa boroom ak maytu di tooñ sa moroom. Diggante sëriñ bi waxam ci wàllu kafe ak ataaya. Sëriñ bi nee na kafe ku ci naan ab kaas am nga tuyaaba bu toll ni tubaab yépp buñ boole woon jaamu Yàlla, tuyaaba ju toll noonu am nga tuyaaba ju. Bu dee ataaya nag, angale yépp buñ boole woon jaamu Yàlla sunu boroom, di nga am tuyaaba ju toll noonu. Loolu Sëriñ Saalihu Mbàkke moo ko nettali. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nee na téere xasiida ak yére yi nga xam te ni moom la ñuy seggee kafe ak yére yi nga xam te ni moom la ñuy defaree ataaya, ku ko am di ko jëfandikoo ñu lay fay. Ba tey boo ko joxee ku koy jëfandikoo, boo ko dencee itam ñu lay bindal ay tuyaaba. Sëriñ bi daana tàngal ñaar yooyu ci loxoy boppam. Mën nañoo wax ni sax daawu ko def lu. Waaw, sëriñ bi ci yar ak jur, maanaam yar jur, xar ak lu mel noonu. Sëriñ bi nee na na ngeen fonk ngunu ak gétt. Loolu Sëriñ Abdul Xudus moom Maam Cerno moo ma ko nettali. Waaye lam ca teg nag dama xamul ndax ay waxi boppama wala waxi sëriñ ba, waaye lii la ca teg mu wax ni ngunu mooy tax gan gu ñëw guddi du la bett, bu dee bëccëg nga mën a rend ab xar. Sëriñ bi nee na bañ ko laajee xar ak bëy lu ca gën, mu ne lépp baax na, loo ci mën a tëye ba du yàqu, loo ci mënta tëye na nga ko wàcc, loo ci mën a téye ba du yàq na nga ko téye, loo ci mënta téye nag wàccal. Mas nañoo laaj sëriñ bi mbirum rëbb rëbb, mu ne bu dee rëbb ngir bëgg a dundee lu dagan la, mais bu dee rëbb ngir bëgg a foowee lu xaraam la, luñ sib la, luñ sib la. Waxi sëriñ bi ci teel a yeewu, maanaam bañ a biddanti. Sëriñ bi nee na ñett yii, ñett ñii suuf àttanu leen. Sëriñ bi nee na ñett ñii suuf àttanu leen: ku rëy, nit ku nelaw waxtu fajar, ak ndox mi bawoo ci sangum ku ñaala ba noppi. Kuy nelaw waxtu fajar ak ndox mi wàcc, ndox mi bawoo ci sa kanam, ndox mi wàcc ci sa kanam ku njaaloo ba noppi. Sëriñ bi mas naa wax nee na kiy nelaw waxtu fa ñett ñii nii suuf àttanu leen, muy kiy nelaw waxtu fajar ak ndox muy wàcc ak ndox muy bawoo ci sa kanam ku njaaloo ba noppi, ak kuy nelaw waxtu fajar. Waaw, ñooñu noonu suuf àttanu leen. Sëriñ bi mas naa wax sëñ naar bu tudd Abdullahi, mu ne ko yaa Abdu. Sëriñ bi mas naa wax naar bu tudd Abdullahi ne ko yaa Abdu, allahu qiyaamu layli dëbul shaarihin. Naar ba ne ko maali wali qiyaami layli. Sëriñ bi ne ko yaa Abdallah, kun Abdallah. Mu ne cel, naar ba ne cel. Sëriñ bi ne ko noppil. Sëriñ bi ne ko kuntahoo. Mu ne ko kuntahoo. Sëriñ bi ne ko wa fi kuntihi xaaliq intama kuntahoo. Waaw, waxi sëriñ bi yaakaar naa ni ay njàngat la yoo xamante ni yu mat a téye la, yu mat a fonk lool.
Di leen bàyyiloo xel ni njàngaleem sëriñ bii ñuy def lu am solo la, te it lu mat a bàyyi xel la, lu mat di fonk la, di xam waxtu wañ koy def ak bés yañ koy def ak ci heure yañ koy def. Di leen jaajëfalaat, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.